Te maa ngi ciy woo Sénégalais yépp. Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di leen bëgg a jottali sama xalaat rek ci ñaar ñii, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre président Ousmane Sonko, président Pastef. Di leen xamal ne ñaari jëmm ngi ñoo xam ne seenu noppi du seenu ñàkk xam, seenu noppi du tànqam lu nit ñi, seenu noppi du seenu fàtte, seeni cell nag sore naa ki nelaw, seeni cell sore naa ki nelaw, gëmm nañu waaye nelawuñu, amuñu jotu nelaw. Di wax sénégalais yépp, diaspora biir national, national international, di leen wax na ñaar ñii de sas wi ngeen leen sas xam nañu ko te mooy seeni yitte. Nit nag soo ko falee yëkkati réew moo xam ne 1960 la yàqu woon, bëgg mu defaral ko ci un an, bëgg nga koo sonal. Kon nag ñun ñëpp na leen maas àndaat comme nin defoon ba jële fi ndafa, ànd teg leen fi, nañ leen àndaat jàppale leen te diglu leen. Man gëm naa ne Sénégal ci baax la jëm. Kër sax mënoo xëy xëy rek dëkk ci, il faut nga boo ko bëggee tabax nga defar lu plan bi, maçon yi ñëw taxaw, samp seeni weñ, samp seeni seng, samp seeni poto, tracé kër gi. Ci tracé lañ toll nag Sénégal, ci tracé. Ne man gëm naa ne Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, ki gën a jege ci seeni tànk ak ka nekk fa Sénégal yem, laa gëm ne ñëpp a yem ci seen kanam. Te yen bii ngeen leen yen, xam nañ responsabilité bii ñu jël, xam nañ ne bu du bu yomb. Kon nag bu ngeen leen tegee pression, da ngeen leen di gën a sonal. Kon nag nañ leen gën a jàppale, gën leen a noppal, gën leen a diglu, bàyyi leen xel, te xam ne gëm naa ne Sénégal ci ñii lay baaxee. Man li ma gëm mooy bi Abdoulaye Wade jeexalee, bu fekkoon Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko ko remplace, Sénégal du egsi ci yàqu-yàqu bii ñu egsi. Coono yii Sénégal yi dund duñ ko dund. Mais gëm naa nag nar a baax, nar a baax moo tax Yàlla dimbalee ñu président mel na Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ministre mel na président Ousmane Sonko. Di leen wax ne ñi ngi seen ginnaaw di leen jàppale. Di leen wax ne ñun ñii xeex ba ngeen falu, di leen diglu, di leen may batma, te lépp lu ngeen woote pour luy defar réew mi, di leen ànd ak yéen defar ko, insha allahu rabbi. Kon nag ñi ngi dajale sénégalais yépp ci bennoo, di dajale sénégalais yépp ci dal, di dajale sénégalais yépp ci déglu. Ndax nit boo ko jiitalee te mu xam ki ko jiital ak liñ tax ñu jiital ko, kooko boo ko bàyyee may ko temps dana la liggéeyal. Te man gëm naa ne fii ak fan yu néew di ngeen xam association malfaiteur yi nga xam ne ñoo yoroon réew mi, di pasar pasaree doomi réew mi, di pasar pasaree alal réew mi, di pasar pasaree suufu réew mi. Fii ak fan yu néew da ngeen xam liggéey bi ci état Sénégal liggéey. Di leen dénoncer sàcc sépp, trompeur yépp, insha allahu rabbi. Beneen bi ci topp mooy bu ngeen gisee weer yu néew yi ñu fi def ak ni ñu lijjantee mbay mi, ni ñu lijjantee napp mi ak yoon wi ñu teg pour lijjanti transport bi, kon ngeen xam ne ñii seen fondement bi bu jógee réew mi dana jag insha allah. Kon nag buñ leen yàkkamti, nañ leen may fii ak 2 ans, 3 ans, 4 ans ba mandat bu njëkk bi sax, na ngeen xam ne ci plan lañ nekk ak designé ak jéem a jubbanti, jub jubal jubbanti. Kon ci loolu la ñuy woo sénégalais yi. Kon nag nañ ñëpp delloo si waat xel yi te ñu xam ne président Ousmane Sonko kam xamoon démb tey la ko gën a xam, kam jàppoon démb tey la ko gën a jàpp, ñi mu fonke woon militant yi tey la raw. Waaye na ngeen xam ne nag jiitam réew bokkut ak jiitam parti, jiite réew bokkut ak jiite kër. Na ngeen xam ne ñi bañ ak ñi bëgg ñëpp, président Ousmane Sonko mooy seen premier ministre, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy seen président. Kon na ngeen xam ne ñooñu dañuy tëddee njaaxaanaay ci kanamu sénégalais yépp, waaye du tee nag lépp loo xam ne réew mi soxla na ko ci defar moo nekk seen bopp yi. Gëmmentuwuñ, gëmmuñu bay nelaw, fàttewuñ Sàmba, fàttewuñ Demba. Mbooleem ku ne ci réew mi ak noo fi nekkee umput Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Kon nag ñun patriotes yi nañ leen gën a focus ci ginnaaw état bu Sénégal, gën koo jàppale ci lépp loo xam ne xalaat bu rafet la ak i moyen, lépp lu waay mën a def pour état bi réussir nañ ko def. Loolu mooy sama xalaat te maa ngi ciy woo sénégalais yépp.